Salaamaaleykum mbokk internet yi, tey ñoo ngi fii Ñomre, région bu Louga, ci groupement des éleveurs de Ñomre. Tey nag ñu ngi jëm si nga fi nga xamante ni si mooy gétt gi ñuy seen fi la fas yéene jëm waxtaan ak borom. Salaamaaleykum sëñ bi. Sëñ bi, nga présenté wu, yow la kan ak gétt gi mooy gan gétt?
Waaw, gétt gi man la Maguette Fall, fii mooy bergerie sëñ Babacar.
Gétt sëñ Babacar.
Waaw.
Gétt sëñ Babacar moom, nan nga def ba former gétt sëñ Babacar bi?
Waaw, gétt gi ni ma def ba former ko, bu may commencé, maa ngi commencé woon ci ay xaru pël-pël, moom laa doon yar. Sama benn xarit bu ñuy wax Seexloo, bi mu fa dikkee sama kër fekk ma yor xar yi, mu waxtaan ak man ne ma xaru comme yi nga yor nii ay pël-pël lañ, te gis naa ne ñu ngi yëngu ci ay laadum, am na groupe bu fi nekk, soo bokkee ci groupe bi, soo ci amee ay fan nga gis ni ñuy doxee, da nga xam ne xar yi ko yor ak xar yooyu fa nekk bokkuñu. Après ci laa dem bokk ci groupe bi, daal di mu wan ma li fi nekk, ma jaay xar yooyu ma yoroon, commencé jënd yeneen xar yooyu laa jëkkoon a yor. Yooyu comme sang bi egguloon fi ma ko soxlaa, ma yor leen ay quelques mois, ñu jur ay doom, ma boole ko doom yi jaay leen, doog a jëndaat yi nii.
Yow sa xaalis bopp nga commencé woon di liggéey wala dañ la financé woon?
Non, man sama xaalis bopp laa commencé woon di liggéey.
Bi ngay doog a commencé, amoo woon benn jafe-jafe si xar yi?
Non, bu dee ci wàllu xar yi moom amuma ci woon benn jafe-jafe, ndax avant ma ci dugg damaa amoon ñoo xam si ne xam nañ ko, may waxtaan ak ñoom. Bi ma waxtaanee ak ñoom, ñu teg ma ci yoon ba pare ànd ak man ci liggéey bi. Bi may jënd ay xar, ñu ànd ak man ne ma teg ma ci yoon daal, wan ma ni may commencé ba bi may agsi fii daal, amuma ci benn problème.
Même fi nga ko doon yaree tamit, place boo ko def tamit, amoo woon jafe-jafe boobu?
Waaw, place bi ma ko def ci kaw terrasse bi laa ko def. Léegi nag yar ci kaw terrasse moom day metti, ndax foo toll da nga bëgg di wut kopp di fi def, bu foo toll da ngay bëgg muy set. Waaw, yar ci kaw terrasse moom dina day metti moom. Waaw, bu dee am naa jafe-jafe daal, foofu lay doon moom.
Même xont bi tamit amoo benn jafe-jafe ak xont ni mu chéré nii? Maa ngi dégg ñu naan saaku ngooñ 6000 francs, loolu amul benn jafe-jafe?
Non, bu dee côté xont amuñu jafe-jafe, ndax ci début bi rek bi nga xam si ne ngooñ am na, ñun éleveurs yi nekk fii yëpp dañoo dajaloo woon, ñu jënd benn camion ngooñ. Biñ ko jëndee, biñ paree, kenn ku si nekk ñu xool somme bi nga dugal. Bu fekkee ne da ngaa joxe valeur 10 sacs, nga am 10 sacs. Bu dee da ngaa joxe valeur 20 sacs, nga am 20 sacs. Ci laa jëndoon xont, moo tax amuñu benn jafe-jafe moom.
Ndax camion ngooñ boobu noonu, si biir dëkk bi ngeen ko jëndee wala da ngeen a woon génnoon dëkk bi?
Moom dafa jóge Saalum ñëw bu fekk suñu fii nii, jaay ñu ko. Bi ñu dikkee, ñu fay ko transport, fay ñun wàcceel saako yi, fay ko njëgu saakoom.
Yéen a ko commandé woon wala moom dafa ñëw fii fekk leen fi ngeen gis ko rek jënd foofu, wala yéen a commandé woon ngooñ?
Non, ñoo ko commandé woon, ñoo ko commandé woon, waaw.
Yéen lan moo taxoon ngeen génn dem bàyyi fii doomu ñoom ne nga xamante ne si ñoom ñi ngi bay, ngeen dem si jëggaani si àll bi?
Jamono yooyu bi ñuy def noonu, liñ soxla woon ci qualité ngooñ boobu noonu, ñu nekk fii amuñu woon ku ñu mën a jaay lu toll noonu, te buñ profité woon jënd ko ci heure boobu noonu, soo avancé ba ci kanam rek day doon gën a méttee ak ñun. Moo tax ñu profité def ko noonu, waaw.
Kon dañoo bëggoon nga présenté ñu xar bu ci nekk mooy ban xar. Bu tey jii su ma doon laaj xar bi mooy ban xar?
Xar bii nii mooy duma yéen, duma yéen commissaire Sène bu nekk Thiès, ci lañ ko jële woon. Dan moo fi jënd, moo fi jële woon yaayam. Bi muy ñëw mu ànd ak moom, mu nekk mbote bu ndaw boobu, mi ngi toll ci 2 mois. Léegi tey jamono ji nii mi ngi toll ci 14 mois lay tollool. Am taaw, mu ngi nii, taaw bi 25 jours la am tey. Mooy duma yéen, mu bokk ci sëtu séréer la. Doom ji moom itam di doomu Cotonou. Beneen bi ci des nii moom.
Ba ngay xar bi, ba nga koy jënd, ñaata nga ko jëndee woon?
Bi ma koy jënd, waaw, presque jege na 500 000 nag.
500 000. Tey boo koy jaay, ñaata nga ko war a jaayee?
Waaw, su doon dama koy jaay nii nii mook doom ji moom, yaakaar naa boo ma joxul 1 million wala 1 million yi topp, du ma ko jaay moom.
Bu ma doon jaay doom ji, ñaata nga ma koy jaay?
Doom ji nii su ma ko doon jaay, dinaa la laaj 300 000 jëm kaw moom, te mi ngi doog am.
300 000.
300 jëm kaw, te mi ngi doog am 25 jours.
25 jours, 300 000.
Waaw, même yow laa wax nag de, yow mi nga xam si ne sama jigéen nga, sama rakk la, loolaa la koy jaay, waxuma nag keneen.
Tey boo amoon koo xamante ne si dafa dëkk Louga tey ñu jënd xar bii nii?
Waaw, boobu moom dinaa ko laaj 500 wala 500 yooyu jëm kaw.
Ci mbote bu ndaw bii nii?
Ci mbote bu ndaw bi, waaw.
Kon daa mel ne xar yi am na xaalis.
Waa, xar yi daal weccat dina ci maye, connaissance dina ci maye. Waaw, da nga am connaissance ak nit ki ba nga xam si ne da ngeen séq loo xam si ne nga mën a am xar. Des fois tam nga am weccat jënd ci, yomb yomb ñu nag moom.
Xar bi tey jii nii bii nii day soxla woo ràkkal wala ripaas lay lekk?
Xar bi nii moom bu dee doog a judd, su juddoo ba muy am 3 mois, am na ay produits yoo koy jëndal, ay calcium lay doon yoo xam si ne mbote bi nga koy jox. Yaay ji moom piqûre nga koy defal, piqûre bu ñuy wax huit terra calcium. Bu ko defee moom mooy may yaay ji kàttan. Mbote bee tam vitamine yooyu nga ko jox day tax mu rey saan yi, day tax itam mooy dëgëral yax yi.
Pikiir yi ngeen leen pikiir xar yi, yéen yéen a koy defal seen bopp wala da ngeen dem pharmacie bi?
Waaw, piqûre yi da ngay dem ci vétérinaire mu bindal la ko. Bu la ko bindalee nga ñëw vétérinaire piqûre la ko, wala ñun suñ biir am na ci ñoo xam si nañ mën nañoo piqûre. Tëbu tëbu ñu rek nag pour def ko nag, mais dinañ il faut ñu am foo dem jàng ko fa bañ wan la ni ba ban jàngal ko ba nga maîtriser ko, nga doog koo mën a piqûre. Ndax xar yi nekkuñu ay xar yoo xam si ne même protocole xar lañ, boo ko jógee fenn rek ñëw piqûre wala foo jëlee sa piqûre rek piqûre leen. Non, non, li ñu def lépp ci yoon lañ koy teg.
Léegi su ma bëggee xam xar bi moom mooy ban xar ak nan nga ko tuddeewee?
Waaw, beneen bi ci des nii benn Maam Jóoba Fall lañ ko tuddee. Waaw, sama benn bàjjan, mais nag ab sëtam moo ko tuddee Maam Jóoba. Après ñu bàyyi tur boobu mu law. Touba lañ ko jëlee woon. Bi ñu koy jëlee Touba bi mu ñëw booba benn doom la amoon, foofu la ko bàyyi ñëwee fi. Mais fii nag moom ba léegi produire gu fi, juróogu fi, yàggagu fi nag moo tax. Waaw, moo nekk ne
Ñaata weer lay tolloo ba mu fi ñëwee léegi?
Bi mu fi ñëwee léegi mi ngi ci 4 mois lay tollool, 4 mois la am, waaw.
Xar bii nag moom mooy ban xar?
Waaw, beneen bii ci des kii mooy Awa Mbay. Awa Mbay sama doom bàjjan laa ko tuddee. Moom itam bi ma ko jëndee, bi mu dikkee ma tuddee ko Awa Mbay. Bi ma ko waxee mu rafetlu ko lool. Bi mu dikkee ak léegi moom toll na ci moom itam 3 mois la fi def, ndax bi ma koy jënd boobu dafa fekkoon mu nekk mu ëmboon. Bi mu dikkee moom itam Yàlla daf mu indil ma fi ay seex yu rafet, seex yu jigéen la ma indil. Ñaari seex yi ñu ngi am tey la ñu doog am un mois net la ñu doog am tey. Ñaari seex yi, benn bi mu ngi tudd Lumière, beneen bi ci des Étoile laa ko tuddee.
Ñoom buñ tolloo diggante, ndax di nga xam ba xam ñoom ay seex lañ ëmb wala yéen doo leen ko xam?
Waaw, bu fekkee da nga ko def, da ngaa écho rek nga koy mën a def xam ay seex la ëmb wala. Mais nag bu fekkee ne yow natt nga ne xam nga suur bi mu tëboo, bu amee 5 mois net, bu ko dépassé da ngay xam ne góor la ëmb wala ay seex la ëmb. Mais bu dul bu fekkee ne benn doom lay jur wala benn doom bu jigéen moom 5 mois yi du teg benn suur.
Si écho bi ngeen koy xamee wala yéen loolu seen xam-xam bopp la?
Loolu xam-xam la boo xam ne si ne dañ ko da am feeñ na ci écho bi. Même am na yeneen éleveurs yu mag yoo xam si ñooñu ci jiitu woon, dañuy waxtaan ak ñoom. Am na ay tegtal yu bari yoo xam ne dañ la koy jox, bu ñu la ko joxee nga jàpp ko, liñ la joxoon noonu da ngay gis ne lu nekk la.
Même tey xar bi xam nga ñaari seex la am tey, su ma bëggoon a jënd benn mbote bi, ndax loolu du wàññi dara beneen bi?
Non, du ko wàññi dara, ndax bu ma la ko jaayoon tey jii nii mi ngi doog a am un mois, su ma la ko jaayoon du ma la ko jox, ndax su ma la ko joxee xar bi day rate, bu nampul ci yaay ji day rate. Même su ma la ko jaayoon tey dama koy téye ba 4 mois yi mat, mu nàmp ci yaay ji ba dëgër, ma doog la koo jox. Ndax su ma la ko jaayoon tey jii nii jox la ko, boo demee yow dina la sonal, yow moom ci boppam dina sonn, ndax di nga lim lay sonal moom pour nga yor ko ba mu baax dina metteeg yow lool. Te bu boobaa tamit am na nu muy demee rek day rate, te bu ratee pour nga dabbuwaat ko ba mu nekk xar normal, loolu jàmbaar dëgg moo koy def.
Xar yi tey jii xont bi comme naa chaque jour xont bi ñaata lay tolloon?
Chaque jour bu ma xëyee suba ngooñ laay tibb may leen luy toll ci paan bu ngooñ bu ndaw. Su ma leen ko mayee ci la ñuy yendoo lekk. Su ma demee ba midi une heure ma ñëw jox leen ndox ñu naan. Su ma demee ba après timis ma ñëw may leen mboq ak ripaas. Xont bi moom méttiwul, ma ñëwee jox leen 2 kilos ripaas ak 1 kilo mboq.
Boo ko calculer mois bi ñaata lay tolloon?
Ci mois bi il faut nga xam naa daal bu fekkee ne saaku ripaas nga jënd, saaku ripaas 40 kilos la. Bu fekkee ne un mois bi chaque jour 2 kilos la, kon 60 kilos lay doon, kon saako xaaj lay doon rek. Bu fekkee yaa ngi jënd saaku 15 000, kon 20 000 francs lay doon ci ripaas, mboq 10 000, muy 25 000 par mois. Bu fekkee xar yu bëriwul.
25 par mois. Yow yaakaar nga ne xar yi li nga ci financé yooyu yëpp, ndax loolu di nga ko jotaat?
Waaw, xar yi di nga ko li nga ci financé, ni nga koy jotaate mooy xar yi boo ko yoree bu juree juraat, xar yi mooy yor boppam, moo lay yor. Ndax tey jii mbote bi su ma ko yoroon tey jii nii ba mu am 4 mois, ma jaay la ko plus de 700 000 wala lu ko ëpp, ma jaay ci ñaar 700 000, bu ma ko jëlee jënd ci xont dina yor xar yi plus de un an, yeneen 700 000 yi ci des sama bénéfice lay doon.
Kon daal xar yi am na xaalis. Léegi yéen ak maire bi ba ngeen commencé ba ngeen bëgg organiser foire bi nii, nan la demee sa diggante ak maire bi?
Waaw, maire bi bi ñu commencé foire bi, avant ñu koy commencé dem nañ fa waxtaan ak moom, mu rafetlu ko lool. Waa rafetlu ko, D'accord ci ne moom liñ def nii moom lu mu waroon a def la, kon buñ ko defee da koy rafetlu. Boobu ba léegi nag ñoo ngi ci ànd ak moom, lu ñuy war a daañ ko yëgal, même bu waree ñëw day ñëw, bu dikkee toog waxtaan ak ñun, conseil ñu lu mu ñu war a yokk yokk ñu ko. Bu ku mu ci gis nga xam si ne li nga def nii méngoowul ak éleveur te muy xam-xamam, dalay conseillé. Bu ñu conseillé, ñu ngi koy déglu bu baax, ñu ngi koy déglu moom. Waaw, suñu diggante moom ratax na trop, macha Allah.
Léegi comme yéen fii nii ngeen nekk, da ngeen koo fay wala?
Waaw, fii ñu nekk nii, milieu bi dañoo waxtaan ak maire bi ak kilifa yi. Milieu bi moom fayuñu ko, mais à part loolu nag yeneen yi fi nekk yëpp dañ koo fay suñu moyen bopp.
Ndax maire bi am na benn somme bu mu leen jàppale?
Waaw, maire bi en tout cas waxtaan nañoo ak moom, am na lum ñu digoon, ñëw na nag, damaa xamagul nag ba xam egg agsi na ci yeneen gars yi, xaw ma accès gu ci daal, mais en tout cas daal bi ñu waxtaanee moom rafetlu na ko te am na lu mu ñu digoon te yaakaar naa lu mu ñu waxoon dina ko def, waaw.
Léegi yow, comme sa yeneen kii yi nga xamante ne si ñoo nekk fii nii, est-ce que am ngeen benn jafe-jafe boo xamante ne si yéen a ngi koy dund?
Même yeneen éleveurs yi fi nekk nii amuñu benn jafe-jafe. Ñun ni ñuy dundee dund gu neex la ñuy dund. Dafa mel ne ndax li tax mooy xar bi ma yor nii man dafay mel ne yeneen éleveurs yi sax ñoo ma ko gën a bëgg. Buñ ñëwee, buñ toogoon lu mat une semaine, dañuy ñëw def si visite, xool xar bi ba xam mi ngi avancé wala avancé wul. Buñ gisee ne mi ngi avancé, dañuy kontaan. Buñ ñëwee nag gis ne xar mi fi mu nekkoon la nekk wala sax dafa arrière, avancé wul, dañuy am lu leen metti. Kon xam nga bu comme ñu ngi dund lool rek, suñu diggante dafa neex.
Waaye yoru leen jukkoy waa Ngayeen. Tey jii su ma ñëwoon di jënd xar bi amoo ko, est-ce que danga ma yebal ci keneen?
Même su ma tey jii nii su doonte ne xar bi dama koy jaay tey, su ma ko déclaré ci groupe ne dama koy jaay, benn éleveur gis ne damay jaay xar bi te moom bëgg na ko te dooleem motewu ko, am na nu muy demee ñu waxtaan. Bu fekkee ne man mën naa koo jox mu jox ma lim yor, baax na. Su fekkente ne loolu du ma arrangé, dana gis beneen éleveur ne ko diw de yor na xar bu baax bu muy jaay te su ma soñoon nga jënd ko, ñu ànd ñëw. Suñu diggante dafa ni ñuy dunde moom, macha Allah, moom dafa ratax, diggante dund gu neex la ñuy dund.
Même tamit kon yéen a ngi yar xar yu cher yi te yéen a ngi dégg jamono ji yëngu-yëngu yi fi nekk, maanaam sécurité beeg yooyu noonu, nan ngeen ko doxalee? Boo leen tëddee seen da ngeen nelaw ba yandoor wala?
Waaw, loolu rek moom nag, loolu mooy suñu problème nag moom, insécurité bi nekk ci réew mi ak xar yi ñu yor nii. Daanaka boo tëddee doo nelaw, boo génnee sa xel du dal, doo sax mën a sori. Waaw, ñun rek loolu mooy suñu problème. Waaw, maire bi daal li ñuy wax, liñ ko xam ne si ne moom daal lañ koy wax di ko gën a yokk pour mu dimbali ñu sécurité rek. Waaw, wàllu sécurité daal bu ñu ko amee amatuñu problème, yaakaar naa.
Léegi tey ki nga xamante ni si dafa jóge woon nawet bi bëgg xar yi, ndax yéen da ngeen livré?
Waaw, ñun ba léegi gu éleveur dafa yaatu. Ñun ni ñuy dundee suñu élevage, ñun dañ koo yaatal. Nayo ba guy mbëtt ak yooyu yëpp ñu ngi ci groupe bi, ñoo bokk groupe bi, dañuy jaayante, dañuy jëndante. Même xar bi nii man bi ma koy jël guy mbëtt laa ko jëndee.
Kon groupe bi yemul ñoom rek kese?
Non, yemul ñoom rek, yemul élevage bi, njaambur gépp a ngi ci. Te macha Allah ni ñuy dunde moom dund la goo xam ne si ne moom dañ koo ubbi daal mu yaatu. Même yow mi tey jii nii soo ñëwoon bëgg a bokk, soo dikkee buñ la dugalee ci groupe bi waxtaan ak yow 2 fan ñett, boo dikkee yow yàgg ñi fi nekkoon daanaka sax yéen a yam, ndax ñun dañuy yéene li nekk ci ñun nekk ci yow, ndax ñun xam nañ li ci nekk ba pare te xam nañ ne dafa neex, dañ niñ koy dund dañuy bëgg suñ beneen morom dund ko. Moo tax ñu def foire bi nii pour képp koo xam si ne da nga ko doon dégg te xamoo ko, wala nga yaakaar ne xar yi jafe na benn jafe bi wala naqari naa yor, buñ amee 2 fan ñuy ñëw, ku ñëw laaj ñu, ñu waxtaan ak yow, wax la li fi nekk, bu boobaa da ngay xam. Te boo xamee rek da ngay ñeme. Nit ki li mu xamul rek moo koy xaw a jaaxal, mais boo ko xamee ba mu leer say bopp di nga ko ñeme.
Mais bu fekkee yow xamoo xar bi, moom bu ñëwee di ngeen koy jàngal wala da ngeen naan ko xamoo leen xar bi duñ la ko jaay?
Ñun xar buñ lay jaay ñun boo dañ koy xam. Soo dikkee dañ lay wax xar bi ligne bi fu mu juddoo, wax lay maamam, wax la papaam, wax la ci côté yaayam, wax la côté yaayam, ba nga xam ko yow. Bu fekkee ne yow ñeme nga ko nga jënd, bu fekkee ñemewoo ko tim nga dem xool beneen. Mais ñun duñ éleveur bi nii doo ñëw rek ñu jaay la loo xam si ne ñun xamuñu ko, wala ñu jaay la loo xam si ne buñ la ko jaayee tam doo ci gis avancement, ndax buñ la ko defee da ngay ragal. Te ñun loolu du su dañoo bëgg affaire bi avancé ba ñëpp am ci, moo tax dañ koy yaatal. Boo ñëwee ñu leeralal la, teg la ci yoon.
Tey jii ku bëggoon naa jot Maguette Fall, nan ngay def ba jot ko pour bu bëggee si xar yi?
Waaw, boo bëggee jot ci xar yi da nga may woo ci 77 455 13 13, mooy sama numéro Orange. Sama numéro Tigo 76 538 97 97. Même numéro Orange bi am na ci la sama WhatsApp nekk 24 heures sur 24 nag, heure boo ma wooyee dinaa la wuyu.
Maguette, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax lan nga ñuy tàggoo.
Waaw, yéen itam maa ngi leen di jaajëfal, di rafetlu liggéeyu TDV, di rafetlu liggéey bi, Di wax macha Allah, kontaan nañ ci trop, ndax bañ commencé programme ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun te am dis boole koog nag, macha Allah, yiwén ci lool. Fu ñu leen wooyee ngeen ñëw, muy guddi muy bëccëg. Di wax ñi nga xam si ne abonné guñ ci chaîne bi nañ abonné, tey aimé, di partagé, muy dox. Waaw, bu ko defee muy jàppalante rek comme ni ngeen ñu jàppale ñu itam ñu jàppaleen ko mu avancé. Waaw, di ñaan Yàlla leen Yàlla sàmm, mottali liggéey ba li ngeen ci yóotu ngeen am ko ci barke Seydina Muhammad.
Amin. Kon tey ñu ngi woon fii nii ci géttu Maguette Fall, doon ñu présenté ay xaram yi mu yore. Ñu koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa ñoom rek yëpp, di jaajëfal mbokki internet yi, di jaajëfal tamit waa groupement des éleveurs de Ñomre. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ni xar yaa ngi nii. Képp koo xamante ne si bëgg nga ko rek, boo leen wootee si numéro yooyu ñu leen jox yi daw si suuf écran bi, yaakaar naa da nga leen jot incha Allahu rabbi. Fépp foo mën di nekk rek dina la fa fekk, livré la sa xar bu soobee Yàlla ci prix yu mucc ayib. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.